Nan ngay def ba def live ci TikTok facilement? Loolu lañ leen fas yéene wan ak yéen ñi nga xamante ni da ngeen a yor TikTok ba pare te gisu leen seen live. Bàyyi leen ko ci commentaire bi, dinañ leen expliquer lan moo tax gisu leen seen live. Donc go, c'est parti, ma wan la Bill Boys nan ngay def ba def live ci TikTok facilement. Ayca, go, c'est parti. Bul fàttee aimer tamit, nga abonné, partage, gën a dooleel compte bi. Da ngay dem directement ci plus bi. Soo demee ci plus bi, di nga gis mu bindal la publication ak self. Self lu bees la loo xamante ni TikTok ci mise à jour yi la bokk, ak li nga xamante ne moom mooy modèle. Mais nag ñu bëri modèle la ñuy yem. Yéen ñi yem modèle ak feneen, da ngeen koy bàyyi ci commentaire bi. Donc di nga gis fi ñu la bindal live nii. Soo ko bësee, bëri na ay paramétrage comme yi nga xamante ne tey jii da lay permettre pour nga mën a raxas sa kanam ak yow yaay xool ba xam kanam ngay commencer. Mais loolu dafay guddal suñu vidéo. Tey dañ leen wan nan ngeen di def rek pour live. Fii mun nga ñëw fii directement, nga choisir li nga xamante ne moom mooy sa affiche bi nga bëgg a def sa live. Comme képp ku gis ne yow yaa ngi live, dina mun a xool directement xam ne kii moom mooy live. Te ati affiche day attirer. Lan mooy day attirer? Tey fekkoon da nga def benn affiche boo xamante ne ku gis affiche bi rek, gis live bi rek, day bëgg a dugg directement compo. Loolu noonu dina la ko permettre nga def titre bi nga xamante ni tamit moom moo lay permettre tamit dinañ xam sa live ban débat la quoi, extra extra. Soo defee loolu ba pare, da ngay bës li nga xamante ne moom mooy passer en live. Soo bësee passer en live, mu dina dem 2 1. Après nag ci la live bi commencé doxee directement. Yaa ngi en live en ce moment. Boobaa nag créer thème boo xamante ni dina mën a attirer tamit nit ñi. Su ko defee ñu mën a nekk ci sa live tamit, di nga leen mën a jël. Nice. Képp ko amaat beneen question booy laaj tamit, mën nga ko bàyyi ci commentaire yi. Su ko defee moom mun la ci defal vidéo, incha Allah. Merci beaucoup à tous mes abonnés, j'espère que vous allez très bien. C'était Prince Charles Pro ci suñu compte NKD Enterprise. Bul fàtte abonné, partager tamit, nga daal di liker. Donc mu ngi noonu, live bi démarré na. Merci beaucoup les gars.